Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la àllarba, tombeeg 27 ci weeru gàmmu, ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 3 fan ci weeru tubaab ci mois de novembre atum 2021. Mbokki, tey di 27 di alxames, waa di àllarba, kon dajewut ak lim bu fàtt. Kon tey 20 fan la ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu, dajeek àllarba, lim bi mu tombeel fattul, bis bi tam rafet na. Kon lépp rafet na ci, ba mu des ku ci tàggoo tukki ak ku ci watu ak ku ci sangu. Kon àllarba yooyu dees na ko ci wattandiku. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeek alxames, war a tombeek 28 ci weeru gàmmu. Mbokki, suba di 28 di alxames, moom itam dajewut ak lim bu fàtt, bis bi tam bis bu rafet la. Kon lépp rafet na ci. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi tey liñ ciy waxtaane mooy ñi nga xam ne dañuy sàkku ay kayit mu jafe, li ko yombal. Moo xam ku bëgg a génn réew mi tukki, di sàkku passeport mbaa visa mbaa leneen, waaye mu xaw a am ak jafe lool. Loolu day faral di am. Mbaa nga nekk bitim réew di sàkku ay kayit ngir bëgg a ñibbisi ci réew mi, mu xaw laa jafe lool. Mbaa yeneen kayit yoo man di lijjanti rek, moo xam da ngay lijjanti lu mel ni ab société mbaa leneen mbaa leneen, di toppatoo ay kayit, kayit yi xaw a jafe, nga bëgg ci ak jàppandal. Loola, mbokk yi, mooy li ñuy waxtaane tey ci yóbbal bi. Koo xam ne yaa ngi sàkku ay kayit, mbokk yi, mu jafe, kooku dañ koy wax ni bindal lii ñuy bëgg a wax. Mooy ginnaaw boo bindee bisimilahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bind aaya bii muy fasawfa yuhasabu hisaaban yasiran. Ñaata yoon? 70 yoon nga koy bind, 70 fois. Tëje ko julli ci yonente bi. Soo noppee nga def ko ab téere takk, bindaat ko beneen yoon, sangoo ko. Su fekkee mën nga am suufus réew ma nga bëgg a dem mbaa dëkk ba nga bëgg a dem, nga boole ko ci, incha allah. Boo ko munta am tam, nga sangoo ko noonu mbaa nga takk ko noonu. Kon ñaari téere lay doon: bii danga koy sangoo, bii danga koy takk. Muy kuy lijjanti kayit mu xaw a jafe, nga bëgg ceeg jàppandal, da ngay bind wala sawfa, waaw, fa sawfa yuhasabu hisaaban yasiran 70 yoon, bind ko ñaari yoon, takk bi, sangoo bi. Incha allah suñu borom dana la jàppandal kayit yooyu ngay lijjanti, incha allah, ci kàttan suñu borom. Mbokki, loolu la ñu indi woon ci yóbbal bi tey. Ñu wàcc suñu kàddu foofu ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.